Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Lenn mi ci des nag, ay xew-xew la yu xew yoo xam ne ab journal la bu génn, am lu muy wax. Li muy wax itam ñu jëmee ko ci wàllu Serigne Touba te tuddaale ci sama tur. Loola itam lu tasaaroo fii la ngir taalibe yu bari ñëw nañu fi, indil ma journal bi, jàngal ma ko, wax ci seeni naqar ak fu mu leen toll. Loola moom la ma ca tontu ñëpp, moom laa bëgg ñëpp yëg ko. Ku fi ab taalibe ne ñu yëg ne loolu moom ngelawayam moom darayam. Man ci sama turu bopp, man lu nit mën a wax ci man woyof na ci man tey ngir aw ma pas-pas feeg may dund nekk lan lu may di taalibe bi Sëñ Tuubaa bu koy liggéeyal tey sàkku ngërëm, dolli ma ci dara. Wàllu Sëñ Tuubaa itam lu ci nit wax lu mu mën a doon nga yóbboo def ko bànneex te bañ ko defe naqar, ngir dara mënu caa juddoo lu dul bànneex, ngir mbir mu mas a ne ci loxol Yàlla rek la ko mas a bàyyi, Yàlla def ci lam ci war a def. Xafawtu hanil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adafahum. Am solo jéggal googu bi mu ko defee baagal itam am na lu mu ci teg loo xam ne war naa dal seen xel, war na leen a doy. Loola moo di xalimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa min xalaami yardahum. Xam naa xam-xam bu wóor ci lu muy yaqin ci ne Yàlla noppal na ma, te itam yonent bi képp ku ma bañ dana la alak, loolu war na doy ci. Sëñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, Sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la, ku ñuy yaakaar la, ku ñuy topp la. Loolu dafa am solo.